لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Ñi nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee, ku ne xam ne ko borom xam-xam bu mag la, waaye taalibe Cheikh Ibrahim la, waaye ku ne xam na ne jàngalekat la boo xam ne boo ko dégloo da nga jariñ ci moom ay xam-xam. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, li ko waxoon rek, sëriñ bi yàlla na fi Yàlla yàggal lool te may wér. Bismillah.
ربك في عبدي بكم في مرادي ومرادي بكم.
Daal ba xaw a bëri bagage. Ah, sëriñ bi, addiya bi waaw, damay déglu micro yi seen bagage yi bëri.
Ba tey képp fii ay fii ba keppal ko rek.
Waaw, mu wàcc.
Moom bëri na li.
Waaw, bëri de.
Keppal fii. Waaw, bismillahi rahmaani rahim.
Ah, baaxul.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala xayri xalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi al athaari wa saxaabatihi al axyaar wa ala taabiina wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asxaab alfadila wal ulama, saada alxudur, maa ngi fii ci Kossy, maa ngi ndokkeel Cheikh Ibrahim xaadimul faydati, di doom ci xaadimul faydati ba tey, di sët ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Shafia ibnu Cheikh Ibrahim. Kasirun minna yaxta'u عندما يذكر أولاد المشايخ ويقلدونهم مرتبة المشايخ ويجردونه عن الشيخ الحقيقي. لابد أن نقول الشيخ محمد شفيع الشيخ ابن الشيخ إبراهيم، تأدبا مع الكبار وتأدبا مع مشايخنا. نحن جميعا قرأنا في كتابات الشيخ إبراهيم ابن الشيخ الحاج عبد الله، كان يذكر اسمه مجردا عن المشيخة والتشيخ ويقلد ذلك والده وشيخه. إذن buñ ko toppandoorooy ci loolu juumuñ te def nañ lu baax. Nañuy fàttaliku toujours bu ñuy tuddati doomi sëriñ si, bu ñu rafleel seen baay yi nga xam ne ñooy sëriñ si ak seen maam yi ci teraangaay tuddee leen sëriñ. Cheikh Ibrahim mii tey nañ wax Cheikh Ibnu Cheikh Mouhamadul Maamoun. Baayam musu koo bëgg sax, waaye baayam sëriñ la woon. Sëriñ du dara lu dul koo xam ne da ngaa jub di juble, di jàng ba pare te ñu jàngale, te lépp loo mos looy digle yaa cay ilimaan, te lépp looy digle yaa cay ilimaan. Waaye ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, doo ko wax mukk. Yow loo digal nit ñi rek dañ la ca gis. Boo ne julli leen da nga julli, boo ne oor leen da nga oor, boo ne def leen lu baax da nga def lu baax, boo ne wax leen lu baax da nga ko wax, boo diglee silatu rahim da nga jokko ak bokk, boo diglee alkaram wa saxaa da nga joxe ngir Yàlla, boo diglee tawaadu dinañ la fekk nga nekk mutawaadi, te man tawaadaa lillahi rafaa.
Moo tax buñ leen tuddatee rek nañ bàyyee seen bàyyi ak seen maam yi loolu nga xam ne Yàlla leen ko joxoon. Buñ ci toppandoor mukk nit ñi nga xam ne nit yi àddina lañ. Dañoo jàpp ne nit lu baayam nekkoon su gisam suñ gisatul baayam rek baayam amatul solo. Déedéet, wilaaya amut loolu. Yàlla li muy joxe joxe na ko te dootu ko nangu ba mukk. Moo tax maa ngi nuyu suma doomi baay, suma mbokk, suma xarit Cheikh Mouhamad Chafia ibnu Cheikh Ibrahim. Maa ngi nuyu ba tey Cheikh Mouhamadul Muntasir saani awlaadi Cheikh Mouhamadul Mamoun, nga xam ne ba tey doom la ci, rakk la ci Cheikh Ibrahim mii tey. Moom itam maa ngi koy nuyu di ko ziyaare ci bis bii. Maa ngi nuyu, maa ngi ziyaare doomam, rakkam yi mu ànd ak yëpp ñëw teewee ci bis bii. Maa ngi nuyu jigéen ñi, maa ngi nuyu góor ñi, maa ngi nuyu muqaddam yi, maa ngi nuyu taalibe yi, maa ngi nuyu soppe yi ak doomi soppe yi. Bis bii tey dama ci am ay zikrayat yu bari. Dama mas a ànd ak Cheikh Mouhamadul Mamoun ñëw fii. Yaakaar naa lii may wax mag ñi ko fekkee woon am ñu bëreen fi jeexaguñ. Mu amoon éene ju rëy ci Koosi ne fii la ko bëgg a def, ndax bàyyi ci mujj dundam dafa wax ne dafa bëgg a dundalaat Koosi wala dafa bëgg a dundalaat axlaaqi Koosi. Ñaar yooyu bu ci mën a am rek benn la. Axlaaqu Koosi su dundee Koosi ka dëkk dana dund, su Koosi dundee ka dëkk axlaaqu Koosi itam dana dund. Nekk nit ak takk ndeeram mënuñoo tàggoo, nit ak jikkoom itam mënuñoo tàggoo, ak rawatina jikko ju baax. Moo amoon yéene tabax fii benn université ca jamono booba. Toppatoo bi daanaka pare woon na, waaye ñu laaj ko suuf su yaatu, mooy fii diiwaan nekk tey. Ñu toog fii ci jotaay bii, baykat suuf rek la am, ci lay dund, ci lay tedd. Mu wax ko nit ñu bari summeeku ci liñ amoon keroog, joxe ko fii te Yàlla rek a tax, muy waa dëkk bii di Koosi. Fiñ toog sax di waxtaan waxtaan wi, Baba Ñang mii ma nuyu léegi, téléphone am sonné. Ndekete yoo sonnerie so kii li mu def ci sonnerie téléphone am bàyyi la. Téléphone bi sonné rek, bàyyi dal dina Aboubacar aljanna la jëm, Omar aljanna la jëm, Ousmane aljanna la jëm, di lim. Am góor goo xam ne ci jotaay bi dafa yuuxu lal ne wallaahi Yàllaay wax ak ñun, suñ jëf ji duñ ay saxaaba de, ak guñ ci seen maqaama ma, waaye Yàlla nangul nañu suñ jëf ji ñu def tey. Ba looloo tax mu dëppale ñu ak waxi baay ji, mu naan mu tudd saxaaba yi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne Yàlla xool na leen ne leen toppatuma leen dara. Ashara mubasharuna bil janna ñooñu la: Abubakar, Omar, Ousmane, Ali, Talha, Zubair, Saad, Saïd, Abu Ubayda ibnul Jarrah. Ñooñu la bàyyi di tudd foofu. Àggut dana àgg, tudd nañ ko insha allahu taala. Taxawagut comme jëmm, waaye yaa man gëm naa ne loolu dana ma sa am insha allah. Bëgg bëgg bàyyi la woon, bàyyi bëgg na lu nekk fii ci Koosi, bëgg na lu ne ci Koosi. Dëkk bi bàyyi tudd moom kenn, moom kenn ci àddina bi yëpp ne yonentu gane si na ko fi, dëkk bii la. Mu ne yonentu gane si na ko fi ànd ak Seydina Babacar, ñu am 3 fan, ñoom ñett ñuy fanaan ci benn lal, seen xaadim bi di leen def, di leen indil lekk ak naan ak yëpp, te mooy seen xaadim. 3 fan ci Koosi. Mbind mi ku ko weddi rek laaj ko Baye Maamun mi dina la ko won. Mbindam Cheikh Ibrahima Niass la. Mu ne ba yonentu gane si na ko 3 fan fii ci Koosi. Benn dëkk amut boobu barke ci Sénégal. Musuma koo dégg ci wali Yàlla yi, seen wax yeeg seen shatahaat yi muy bëri bëri, musuma dégg ku ne yonentu gane si na ma sama dëkk bii am fi 3 fan bay tëdd ak man ci benn lal, waaye am na fii ci Koosi. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi. Fekk nañu ci nganti yaram ñun ñëpp, waaye dañ ne mus munu ñoo ñëw fekke si ñàkk fekke si bis bii. Bis bii Cheikh Ibrahima mii Di ko taxawal, di doom ju mag ci Cheikh Mouhamadul Maamoun. Baayam lépp looy xalaat ci mbaax wala lépp loo nar a dégg ci mbaax ëllëg rek, Sëriñ Maamoun jéem na ko mbaa def na ko te defal na ko bàyyi. Mustama wax ci Saudiya, ñun ñaar rek ñoo toog. At moomu am na fa 8 weer ndax dafa tukki, yaramam daane ko fa, mu am fa 8 weer. Mu yónnee ne naa ko fa fekk, ma dem fekk ko fa. Kere ba ñuy tàggoo may ñibbi si, fekk am na tan bu baax. Mu ne ma ñaanal ma balaa Yàlla moom sama bakkan, lépp lu bokk ci Maam Alaaji Abdoulaye Niass fu mën a ne ci àddina bi naa la jox dépasse. Waxuma ñaanal ma sax, daf maa wax ne ma loolu warlul ma ko, ne njabooti Maam Alaaji Abdoulaye Niass gi fu mën a ne ci àddina du ma dee mukk lu kenn ku nekk ci ñoom dinaa la jox dépasse, buy 100 sax dinaa la ko jox. Yàlla defal na ko ko te ëpp na 100, wax dëgg Yàlla. Ba bàyyi ne wa taqbalu xajji wa man qad uxajjiju. Bàyyi def na Yàlla na Yàlla nangu sama aj ak ñi ma nar a ajal si. Mu ne ma loolu ñun la bàyyi di waxat, nañ ko def ñun ñëpp, ku nekk ci ñun na nga góorgóorlu, buy kenn nit sax boo ko mënee na nga ko yóbbu Makka. Sëñ Maamun wof du bi mujj yóbbu Makka biñ ñib see fekkuñ ko fi. Yóbbu na wof du boo xam ne keroog ba nga ko waajee Yàlla Xaaj Abdullahi magam moo toog ne ko ci limab Muhammadu laa ko lim, muy 92, 90 xujaaj ak benn ak ñaar. Alaaji Abdoulaye ne ko da nga soppi lim bi ndax joxagoo ma sama wàll ba léegi. Da nga seet yeneen tur ci turu yonent yi nga soppi ci lim bi ndax da nga ma jox sama wàll fii ma toog. Mu soppi ko. Radiyallahu anhu, teral na ku du teral na kum xam, teral na kum xamut. Baye Niass mu ne radiyallahu anhu, ku du jëriñ ku dul koo xam sa njëriñ des na, ku du nuyu ku dul koo xamit sa aajo am, sa am aajo des na. Nit bu amee njëriñ mbaa mu baax dana jëriñ ba jëriñ kum xamut. Sëñ Maamun Ñas radiyallahu anhu, mboolem kuy taalibe Baye rek foo ko mos a oo fekk na la fa. Soxla boo mos a am léeg-léeg laa daan dafay maye nga foog ne ndax kii lim ma may nii mi ngi denc ay kemam yu baree bari bari, fekk lim am la la jox. Boo ko wanee gannaaw sax boo moytuwul këram duñ añ. Loolu mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Jullit feek ak gut ci di joxe loo xam ne ci la sës, sa ngëm Yàlla des na. Daf daan wax ne ku bëgg Yàlla jiyel Yàlla, ku bëgg xaalis joxal Yàlla xaalis. Loolu sëñ Maamun daan wax, jox leen Yàlla xaalis, su ngeen ko joxee xaalis mu jox leen Yàlla, jox leen xaalis, Yàlla jox leen boppam, te Yàlla mooy lépp. Cheikh Ibrahim wax na ko léegi, Yàlla am na lu man waaye dootu ko def. Xaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu abul awliya mooy wàjjuru Cheikh Ibrahim Ñas radiyallahu anhu, moo ko yar, moo ko jur, moo ko jàngal alquran. Bàyyi nee na ci moom moo ñu jàngal nu ñuy bëggee Yàlla ak nu ñuy bëggee yonent bi ak nu ñuy bëggee Cheikh Ahmad Tidiane. Xam nga tudd fi nga jaar ayut, léeg-léeg nga gis nga jaar ci yoon woo xam ne ka fi jaaroon ba mu fi jaar ak yow dafa dox, waaye yow ba nga fay jaar oto nga war. Nit mën naa jaar ak yow ci yoon dugg ci oto, nga jaar fa dugg avion. Dëgg la moo fa jaaroon ak yow, waaye yow jaar nga fa yow ci yoon wu gën a gaaw ak yoon wu gën a barke. Loolu coobare Yàlla la, Yàlla koy def ni mu ko neexee. Wa faddala allahu baada annabiina ala baadin, Yàlla ko wax ci biir yonent yi sax, Yàlla nee na gënale naa leen. Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizqi, Yàlla ko waxal boppam. Genn góor ne woon na ma ca Banjul, Ku ne nit ñëpp a em, njool mi neexut la, waaye nit ñëpp emuñ. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, Yàlla ñu ko may, du suñ coobare, du suñ bëgg, du suñ am itte ak suñ góorgóorlu, waaye Yàlla ñu ko may ngir sowee ñu. Yonent bi ne kullukum tadxuluna aljannata illa man aba. Qaalu wa man yaba duxula aljannati ya rasulallah? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani daxala annaar. Xam nga loolu la yonent wax, yéen ñëpp da ngeen dugg aljanna lu dul ku bañ. Saaba yi ne ko ku bañ a dugg aljanna? Mu ne ku ma gëm topp ma da nga dugg aljanna, waaye ku ma weddi rek da nga dem safara. Baay Ñas bi mu ñëwee, xam nga lu mu wax? Daf koo gàttal: wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan. Su waxoon loolu da ngay jaaxle, ndax Baay du uteeg yonent bi. Lu yonent wax rek loolu lay wax. Mu ne siwa man qala nahji asira hawaa'i, siwa man qala nahji asira hawaa'i, loolu koo xam ne lii ma mel nii neexut la te sa bànneexi bakkan rek ci ngay dox, kooku moom dana dem safara. Looloo ku ma gëm dugg aljanna, ku ma weddi dem safara. Ak lii firi lële. Kon kii xalifa yonent dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam. Xaadimam la itam. Wa fi lxajji yowma al iidi, lu ca bàyyi teg bil xayfi min mayen jihaaran ataani Mustafa bil manaaixi. Jihaaran la bàyyi wax. Gaa yi dañuy géwantu gis yonent, wala ñu dem ba xaal ñëwal leen, nga xam ne li la romb woon maanaam yonent Yàlla Muhammad la. Bàyyi jihaaran la wax, gis naa yonent bi jihaar ca masjidu Xayf ci Minan ci bisab Tabaski, digg ba ca ndara kàmb, yonent ñëw na ma indi ma ay may. Kooku ku ne moom yow a emit da ngay nax sa bopp. Raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fi lkainaati muxallisu. Gis naa yonent bi mu bind ne man maay ambassadeur am ci mbindeef yi. Beneen raaytu rasulallahi jahran wa yaqzatan bi Paris, ci Paris. Hal zaaka al mahallu mahalluhu? Yéeméer ni ma ni ngeen may gisee ma den gisee ni gis naa ko yonent bi ci Paris. Man sax damaa laaj sama bopp ne waaye ndax fii dëkk bii dëkk bu yonent war a feeñ la? Ah kañ, waaye ma fa nekk mu feeñ fa, moo tax mu feeñ Paris. Loolu terewut moo fi gënoon a ragal Yàlla, moo fi daqoon a jaamu Yàlla, moo doon ilimaan ca jumaam ja ci salawaatul xams ak ci salaatu taraawix, moo fi ëppoon xam-xam, moo fi dàqoon a jàngale, moo fi gënoon a yaru, moo fi ëppoon teggiin, moo fi ëppoon kersa, moo fi gënoon a baax, moo fi gënoon a lewet, moo fi gënoon a bëgg jullit ñi. Parce que maa wax ne ma lu Yàlla bind rek bañu ma ko, waaye li ngay defa may naqari bañ lu Yàlla bind mu ne wóorut. Waaye ñes mu ne bañ lu Yàlla bind wóorut, bul bañ mbindeef, kii Yàlla ko bind, ku ci nekk ci ñun ñi mbindeefam Yàlla nga. Ku la bañ te dara taxut du daf laa bañ rek, Yàlla la bañ. Waaye yaay def nag loo xam ne loolu du ko neex, jëf jooju lay bañ, waaye du la bañ yow ci sa bopp. Mu ne ma man aw ma noonu. Bàyyi mu ne nag ëpp nay wax ci mbooloo, ndax ku wax te waxoo dëgg xam nga fi koy jëm. Ndax yonent bi sax ne sallallahu alayhi wa sallam jeexaloon na wax ji: man kasaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maqaadahu min annaar. Fenal yonent bi mooy fenal xalifa yonent bi rek. Fenal xalifa yonent bi, fenal nga yonent bi. Man bàyyee ma wax ne ma awma noon, awma noon. Nit da ngay def lu ma naqari de, waaye man awma noon. Ba muy digal taalibe yi la tadribu abadan, la tashtimu abadan, dégg nga, wa in duribtum, xam nga, fa sabran innakum suburu, fa sabran innakum suburu, dégg nga, ne bu leen saagaante, bu leen xeex, bu leen dóor, bu leen def dara, bañ nañ ñu ñu gën fuuf. Bàyyee wax saaga nañ yonent bi, bañ nañ ko.
Nañ ko kazaab nga, nee nañ ko nangam, ne nañ ko nangam nga, ne wax nañ ko lu nekk ci àddina. Te yonent gën ku Yàlla bind. Moo tax mu ne ku bëgg a mel ni gaaña rek bul toppante. Am na leetar boo xam ne talaamisam yi ci Mauritanie la ko bind. Risala wajjaha cheikh ila talamizatihi fi Mauritania. Di leen wax ne leen bu leen toppante ci jëf ju bon. Bu dee nit saaga nga saaga ko, yéen ñaar yéen a yem képp. Mu ne ak a yomb, gàtt bu góor la indi rek nga indil ko bu jigéen, ñu toggoo jur doom. Saagante dootu fi jóg mukk. Bu leen xasee, bu leen nit xasee, mu ne yooyu yëpp si kiiraay la sa diggante ak sa borom, bañal. Xam nga lu ko bàyyi melalee garde pénitentiaire, du xam ngeen ko, ci garde prison mook sàccee am képp. Dañuy tëj rek tëjaale ko, du dem fenn, waaye sàcc duñ dem fenn, waaye moom it du dem fenn. Bàyyi mu ne bu leen ci loolu fekk, tinkeeku leen ci Yàlla. Bu leen nit di xas wala bu leen saaga, bu leen ko faale. Xool leen jëmmi Yàlla ji ngeen dox ci, looloo am solo. Kooku nag wax dëgg Yàlla mooy sëriñ bi, mooy suñu sëriñ, mooy suñu yaakaar, mooy suñu royteef, moom lañ bëgg itam. Di leen nga xam ne sax mënuñoo agsi ci moom, waaye bëgg nañ ko. Benn saxaabi yurndoo yonent ñetti yoon ci bis. Yonent oo ko mu ñëw, mu ne ko lan la? Mu ne ko damaa xam ne bu ñu Yàlla yóbboo aljanna maag yow duñ bokk place, boo tax mu bëgg laa xool ci àddina ba doyal. Yonent ne ko la, al amru laysa kadalika, al maru maa man ahabba, al maru maa man ahabba. Nit ku ne yàkk nga sopp yéenay bokk dëkk ëllëg ci àllaaxira. Mu ne musu ñoo am bis bu neexee noonu ci lislaam, ba bu fecc daganoon danañ feccal yonent bi. Nit ak ki nga bëgg, bëggeel nag dafa am charte. Diaaya ku ne mën naa wax nag, kenn ku ne mën naa taxaw oote maa bëgg diw, maa bëgg diw, waaye inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Ku bëgg nit da nga bëgg léppam, ku bëgg bàyyi da nga bëgg xam-xam, da nga bëgg njub, da nga bëgg jaamu Yàlla, da nga bëgg am sutura, da nga bëgg am kersa, da nga bëgg tabe, da nga bëgg jàmbaar, da nga bëgg bëgg sa réew, da nga bëgg bëgg doomu aadama yépp ak fu mu mën a ne ci àddina bi. Waaye bàyyi laa bëgg rek, bàyyi laa bëgg rek, te lu neex nga mel, lu neex nga def, loolu bëgg bàyyi du benn. Kon nañ góorgóorlu, nañ defarwaat. Kenn forcé wut kenn nag, bàyyi mu ne moom forcé wut kenn, ootut kenn, oowut kenn. Ku ne yaa yëkkati sa loxo ne taalibe bàyyi laa, kenn forcé wut la. Kuñ ci jur sax su la neexee nga bañ, oowut kenn. Waaye nag ku xas ba dugg ci, na nga fexe ba ni Baye Niass meloon, boo ko mënta melit nga topp ci gannaawam. Moom bam ne ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru baidu. Bu yonent yi dox maa ngi topp ci gannaawam. Su taxawee dox amatut. Muhammadun umdati, muhammadun wazari, ana tufayliyuhu wabni musammaahu. Mu ne yonent mooy sama umda, mooy sama wazar, maay xaaraankat bi toog ci buntu néegam, sama doom moom laa ko tuddee, doomam a ngi nii, Muhammad Cheikh yaa ngi nii toog, wabni musammaahu. Bu fi keneen ñëwoon it Muhammad lay tudd. Booboo ñu mat bàyyi mu ne bu ñu matoon junne it yonent bi laa leen di tuddee, radiyallahu anhu. Kon kooku noonu la meloon, cër bi ko Yàlla jox, Yàlla daf ko jox ci njub ak ci bëgg Yàlla ak ci bëgg yonent bi ak ci bëgg mboolem jullit ñi, umma bi. Benn nit laa mas a gis koo xam ne du président, armée warut ko, amuti ngànnaay, lañ seet sax fanaanut këram, fanaanut ci dëkk ba mu dëkk, mu taxaw di laana Israël ci minbaram ci digg bëccëg, ci réew moo xam ne óor na ko ne ko li muy wax tubaab yépp a ngi koy dégg. Kooku bàyyi rek laa déggoon mu di ko def. Ba mu wanee gannaaw ba léegi dégguma ko ñeme. Alamul islam yi yëpp Israël a ngi nii toog, Israël a ngi dal seen kaw.
79 yawm Israël am ci seen kaw, ma bayna hadm wa qatl wa tashrid, walam yuharriku saakinan. Amut ci ñoom sax ku jéem a wax dara. Xutabul jumaa ci jamii duwal al arabiya bistisnaai qilla qalila laysa fihim min bayni al aimma alladina yaxtubuna fi jawami duwal al islamia man yaqulu allahuma ansur al falastiniyin, laysa fihim man yaqulu dhalik xawfan min Amrika wa xawfan min Faransa al mal'una wa xawfan min Britania wa xawfan min duwal al européen al mutakattila ala al islam wal muslimin. Loolu rek a tax ñemewuñ ko. Bàyyi moom fii la toogoon ci Medina di leen laana, di ñaan Yàlla, yal na leen Yàlla alak, yal na Yàlla alak réew moo xam ne yaa ngi dimbale Israël, yal na Yàlla taxriiru Quds ak Sina, yal na Yàlla, yal na Yàlla, yal na Yàlla. Te ñoom ñëpp a ngi koy dégg, waaye xam na ne bis bi Yàlla wax ne kenn mënalu ko ci dara, kenn mënalu ko ci dara. Bisi dund ak bisi dee du benn, te jullit dafa war di wax dëgg. Unsur axaaka zaliman aw mazluman, qaalu nansuruhu ya rasulallah, nansuruhu mazluman, amma kayfa wa kayfa nansuruhu zaliman? Mu ne tumsiku bi yadihi, bu tooñee da ngay téye ci loxoom ne ko tooñ nga, buñ ko tooñee nag da ngay dimbale ko. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bi. Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi ndokkeel Koosi, ñu ngi ndokkeel ñu dëkkee ko xaadaratu Koosi, ñu ngi ndokkeel borom dëkk, ñu ngi ndokkeel ilimaan, ñu ngi ndokkeel borom kër yi fi nekk, ñu ngi ndokkeel ñëpp. Maa ngi wax ne li may tëjee mooy addina bi yëpp bëgg nañ di dem Amérique, addina bi yëpp laa wax, rawatina Sénégal, rawatina ñun Saalum gii ñu dëkk. Man gis naa ku jaay këram dem, kër goo dëkkee woon, jigéen tas na sëyam dem, gis naa ko. Waaye ñun ñëpp nañ àndandoor di ñaan Yàlla suñ doom yooyu dem Amérique, yal na leen fa Yàlla wattu, yal na fa Yàlla wattu seen diine, wattu fa seen jikko ak seeni pastéef ak seen xol, seeni jëmm, yal na leen fa Yàlla wattu. Amérique réew la moo xam ne li ngay dégg ci àddina bi yépp ba nga Amérique. Góor dafay takkante góor, jigéen dafay takkante jigéen, jigéen juy jaay boppam mi ngi mel ni liggéey bu dagan, du la nëbbu digg bëccëg la koy def, te daf ci am këyit yoo xam ne gouvernement ko ko jox. Góor guy def noonu itam noonu la mel, drogue baa nga fa, lépp nga fa, kullu shay mubaax fi Amérique. Daaw jéeg maire yi New York, déedéet, safrullah, maire Washington takk na 500 sëy yoo xam ne góor ak góor la. France gii nga xam ne ñoo taqaloog Sénégal, mënuñoo tàggoog ñoom, seen gouvernement bi yépp bu ñuy fukk juróom-ñaar yépp ay góor jigéen lañu, te dañ koy puukarewoo. Obama déparé na Amérique ñëw ba fii ci Sénégal ne Macky Sall na wax wax ju leer nañ ci wax yi góor jigéen. Yàlla dimbalee ñu suñ président ne ko bokkut suñu diine, bokkut suñu aada, doon góor jigéen. Te bu doon bokk na si àdduna bi yëpp ànd nañ d'accord ci ñun, duñ forcer kenn ne ko doon góor jigéen. Na góor jigéen, góor jigéen koo bëgg a doo yaa koy doo, waaye ñun duñ ci dugal kenn. Ab gouvernement du taxaw ci réewam ne dem door leen ay góor jigéen, waaye ñun suñ diine nanguwut ko, suñ aada nanguwut ko. Xam nga président États-Unis jógee Amérique ba foo sowu jant ci Afrique, dara yëkkatiwut la lu dut doon leen ay góor jigéen. Te Obama dëkk fii, fii la dëkk, ci Kenya la juddoo, fi la bàyyam dëkk. Loolu du jàmm. Moo tax ñee ca Amérique nañ ñaan Yàlla, Yàlla leen fa Yàlla wattu, Yàlla leen Yàlla delloo si ci jàmm. Te la bon Amérique yëpp Yàlla nañ ko fa bàyyi, Yàlla lañ fa uti ci wërsëg, Yàlla nañ ànd ak moom ñëw. Ndax suñu waxul loolu duñ ko ñaan Yàlla. Jullit bu amee soxla daf koy ñaan Yàlla, luñ andi luñ ci mucc, ndax ci ñun lañ jëm seet.
Cheikh Ibrahim, maa ngi lay ndokkeel bu baax, maa ngi ndokkeel mbooloo mi nga àndat taxawal bis bii. Maa ngi ñaan Yàlla lii Yàlla nga ko yàgg a taxawee. Yaa rabbi ya Allah, yal na Yàlla bëril sa njëriñ, yal na Yàlla yéege say maqaama, yal na Yàlla dëgëral sa taxawaay, yal na Yàlla jox la ndono. Daan naa dégg ba nga doonee gone, booba amagoo 2 at ca Égypte, sa bàyyi di ñu wax ne bàyyi mii damaa bëgg mu doon buur. Ma ne ko noo koy defee buur te ñun duñ ay buur? Mu ne ma dañ ko ñaan Yàlla rek, Yàlla rek koy maye. Dama bëgg mu doon buur, jublu ci buuri àddina nag. Mamlakatul wilaaya moom la la doon ñaanal pour nga taxaw ci. Waaw, may Yàlla yu mag yi du nguuri àddina rek, Yàlla ngi amee yeneen may. Dégg nga, laysa bil xubzi faqat yaxya al insaan. Doomu aadama dinay dund dund boo xam ne xubz bokkut ci. Kon Yàlla na la Yàlla defal loolu. Li sa baay dese te defut ko, Yàlla na nga ko def. Yaa rabbi ya Allah, li mu defoon Yàlla boo ci weddi dara. Yàlla na la Yàlla wattul njaboot gim la bàyyee, gu ndaw gi ak gu mag gi, Yàlla na la ko Yàlla wattul. Yaa rabbi ya Allah, foo dem wax fa wala nga def fa, Yàlla la fa Yàlla ñu wax ne alhamdulillah. Genn góor mos na koo wax, Maam Alaaji dafa mos a ebal baay ci benn jotaay, mu am fu mu jaar. Ñu ne ko tey day gannaaw ñun dañoo ne ci pirim alquran te sa baay ebal na la nga ñëw, dañuy barkeeloo tey dars bi yaa koy def. Baay firi leen ñaari xisib. Am góor gu jóg ca mbooloo ma dal di ne maa ngi sant Yàlla, man mag laa fi mu ne, ku ne xam na ne li ma dese bëreetut, waaye toujours damay wax ci sama xel mi ne Alaaji Ñas mii du fi bàyyeekoo ku ñu fi Yàlla indil ku melati ni moom. Ndekete woo Yàlla jox na ko ko ba pare. Yow de li fi wax nii ku gisatut sa baay it mën naa jàpp ci yow. Gis nga ko neex a dëkkat yi ñëw boole wax firee ne ko maam Alaaji neneen ne ko Ibra day fa nga ko yónni woon jaar na fenn firi fa alquran bañ ne ko yaa raw sa baay, mu gëm ko. Mu ñëw sargal nuyu baayam di ko wax lim ko yónni woon. Mu gis ne daal maam Alaaji dafa tayal ba yàgg, mu ne ko ah, moo ne yow day sa tukki mi dafa mel ni neex na, bañ firi loolu ñaari bi alquran rek ne la yaa raw sa baay, nga yëkkati say mbagg. Déglu li bàyyi tontu. Bàyyi daf ne ko man lii ma dundagum ak li ma dese ci dund, gisuma doomu aadama ju am fit boo dajaloon fiti àddina yëpp sa xol bi itam ku ñu ne taxaw ci sama kanam ne ma yaa raw sa baay wala yaa gën sa baay. Yàlla bindut mbindeef moom ku ma ko ñemee wax, maanaam du ma la ko nangul ba àddina tukki man, te loolu nangul ko kenn. Fu mu mësat bàyyi daf daan wax toujours sax seen maam duut ku ñuy maamee. Kuñ ci diwaan bi dooyulu sitti bàyyi way na ko benn waaye daf ma mës a wax ne ma ca Qahira Baye Ñas day diw day ku jamonoanteeg moom dafa mel ni dafa war fas ngay doxook tànk ci man gum la man ab cër bu mu am ci Yàlla. Booba ay étudiant lañ. Mu ne ma Baye Ñas nag ku jamonoanteeg moom dafa mel ni dangaa war fas mu dugg avion. École tëj, dañ daan def bu école tëjee ñu dem Europe di liggéeyantu, ndax nga am loo xam ne balaa école a tijji nga mën a am foo dëkk ak téere yi nga mën a jënd say téere di xaar balaa bourse ñëw. Ma dem Paris rek fekk fa bàyyi ñëw, benn ñaari fan laa fa am rek bàyyi ñëw ca bisi ñetteel ba. Ma fekk ko ci hôtel ba ñu waxtaan ba mu dugg hôpital. Ma nettali ko xikaaya bi. Mu ne ma boo demee nga ne ko sama bàyyi mu ne da ngay nar, ne ko gannaaw saxaabiyaat yi ak soxnaa yonent bi ak ndey Cheikh Ahmad Tidiane yi, ne ko jigéen dootu jur lu mel ni Alaaji Ñas ba Yàlla penc ak jaamam yi. Ñooñu rek laa ci génnee, ndey Cheikh Ahmad Tidiane ak saxaabayaat yi ak soxnaa yonent bi, ku dut ñooñu ne ko jigéen dootu jur lu mel ni Alaaji Abdoulaye Ñas ba Yàlla penc ak jaamam yi. Ah, ma dox ba fekk ko fa mu nekkoon ci Paris. Ma ne ko yow kat sa yóbbante ba wax naa ko borom.
Mu ne ma dafa ñëw, ma ne ko ñëw na, mu ne waxoo dëgg. Ma nettali ko li mu wax nii, mu ne ma Baye Niass lu mu wax gëm naa ko. Lu sama sëriñ, waaye lépp lu mu wax gëm naa ko, ndax xam naa ne wàllu Yàlla la, borom xam-xam la, te du wax ci bànneex. Kooku noonu la fonke woon ay waajuram, te fonku leen lu dut ndax xam ne cër yi Yàlla def ci ñoom. Doomam bu mag Alxaaji Abdullahi ba muy dem Makka, dafa ne ko boo demee ñaanalal sa maam ak sa yaay. Mu ne ko bàyyi man xaw ma sama maam. Muy dëpp, mu ne ko Alaaji boo demee ñaanalal sa maam ak sa yaay, kullu ma nahnu fiihi fa xasanatun min xasanaatihi. Lépp loo gis ci ñun mu yéem la rek, wenn yiw la ci yiwi Alaaji Abdoulaye Niass. Boo demee foo toll na nga ko ñaanal. Jox nit ñi seen cër terewut sa cër rëy. Baye Niass benn cër jaaxalut ko, ndax li ko Yàlla jox xam na lan la. Moo tax benn cër terewut koo na nelaw. Moo tax bu tëddaan bu nga yoo rek su ko neexee mu nelaw, dara naqariwut ko, ndax Yàlla jox na ko loo xam ne joxut ko kenn te dootu ko jox kenn. Yàlla telewu dara nag, Yàlla telewu dara nag, jeexalut itam. Su neexoon Yàlla du indi beneen yonent, su neexoon Yàlla mu def ko. Waaye nee na yonent Yàlla Muhammad yaay xaatimu rusuli wal anbiya, beneen yonent dootu am. Ku iddia nubuwa sa gannaaw kaafir la, éefar la. Cheikh Ahmad Tidiane tëj na xatmiya ci wilaaya, tey sax wala yi juddu na, waaye fi mu àgg ci wilaaya benn mbindeef dootu fa àgg. Cheikh Ibrahim mii ñoom ñaar ñooñu mooy seen bëkk néeg, moo ko waxal boppam. Yonent bi ne ne Yàllaay joxe, may séddale. Kii ne man maay bëkk néeg bi, toog ci buntu néeg bi, bool yi génn yëpp ci sama loxo lay jaar. Allahu almu'ti wa ana alqaasim, allahu almu'ti wa ana alqaasim, loolu la yonent wax. Ki toog ci bëkk néeg yonent nag, ku toog ci buntu néeg yi yonent, lépp jaar sa loxo li muy joxe, kooku amoo cër, kooku am na cër. Kon suñ sëriñ ngoog, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Yaa rabbi ya Allah, Yàlla buñ em ci di ko puukarewoo ci jotaay yi rek, waaye Yàlla nañ jéem a mel ni moom. Yaa rabbi ya Allah, lépp loo xam ne Sénégal gii ñu ngi dëgmal ay xew-xew, ñun ñëpp nañ ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla def jàmm. Ñaaw jikko bu doon fale, wallaay bon nit ñu baax ñi duñu am dara, bu ñu xëyee duñu am lu ñu lekk. Te yonentu ne ne man asbaxa minkum muaafan fi sirbihi, ku xëy inda wuquuti yawmihi faqad xiisat lahu dunya. Ku xëy am tibboo lekk, am jàmm ci sa yaram, muaafan fi badanihi, dégg nga, dara dal la, réew mi nga nekk dara benn fitna amu fi. Mu ne boo fekkee ne Yàlla jox na kenn ku ëpp lu mu la jox itam, da ngay fontu rek. Yàlla jox na la àddina ak li ci biiram, faqad xiisat lahu dunya. Fi mu ne nag nit ñëpp jàpp nañ ne ku ñaaw làmmiñ yaay doo dara, waaye Yàlla bu ci taalibe bàyyi bokk. Am na yëngatu yu mas a xew ca Medina, Yàlla bu mu amati. Ña ca bokkoon, Yàlla buñ ci bokkati. Te Yàlla na leen Yàlla jéggal. Dëkk boobu bàyyi fondement wu ko ci caaxaan ak fo ak wax lu la neex ak def lu la neex. Sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa da bidairin jarat laha ala alxawaadiri. Bàyyi ko waxal boppam de. Medina ak yonentu ba mbootam diri na sembaanam ci sama Medina gii. Ku fi bon rek danga fi génn. Moo tax lépp lu nit mel Medina lu rafet jikko ak baax, lu mu fa mën a am rek taxawal, bu fekkee soxla nga ko da nga ci jot. Dana ko wane gannaaw, dana wane gannaaw bàyyi ko fa, ak koo mën a doon ak doole ju la mën a tàcc. Xam nga nag gàddaay sa dëkk, bàyyi say mbokk, dégg nga, bàyyi say alal ne bàyyi nga fekk si toog ba léegi nga gëm ne Medina dëkku fowukaay la. Koy def Yàlla na ko ci Yàlla génnee, te Yàlla ko Yàlla jéggal, te ku ko defagut Yàlla boo ko def.
Nañ moytandiku loolu. An koy moytandiku loo taalibe yi laa wax. Buñ ko ñemeloo ñu doogu taalibe. Man maa ngi fàttaliku ñun biñ doonee gone, ndaje politique yi, Lamine Gueye bu daan ñëw di seet si Baye, bu ñëwee ba marché Medina foofu fañ daan wax néew Mamour Thiam, yëngatu yeeg yëpp daf leen di wax leen fii lay em, ndax ci pays la ñu jëm. Bu ñëwee bàyyi teeru ko, wax ak moom, ñaanal ko Yàlla. Medina yooyu mosu faa am. Waaye wax ju ñaaw juy génnee Medina, xaste di génnee Medina, dégg nga, di tudd kilifa, di wax ci moom lu bon, di génnee ci Medina. Loolu ayaasu billahi, yal nañu ci Yàlla musal, yàlla na fa jeex, yàlla na jeex ci Sénégal sax. Xas wali yu Yàlla dafa xew ci Sénégal, yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla buñ xas wali yu Yàlla, Yàlla buñ ko jur, Yàlla bu muy suñuy sët ba pencam Yàlla. Ya rabbi ya Allah, yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla wattu suñu réew. Baye Niass, li may tëjee mooy daf ñu mos a jàngal benn xadis. Mu ne xadis bi yonent di wax ne lan tamuuta nafsun xatta tastawfiya rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Mu ne su ko suma bàyyi daan jàngale dafay wax ne, dégg nga, yonent bi mu ne kuy dund da nga li la Yàlla bindal ci wërsëg ak fan yëpp da nga ko am, waaye ragal leen Yàlla te rafetal utin wi. Mu ne sama bàyyi daf ci daan teg ne li nga njublan ba jot ci yàq nga sa der, waaye boo jubul jot ci. Saagakat yi xamuñ ne saaga mayewul dara, Yàllaay joxe. Boo saaga woon ba àddina tukki, bu fekkee Yàlla narul laa jox doomam dara. Bu fekkee Yàlla naroon na laa jox, yàq nga sa der ba pare, waaye Yàlla naroon na laa jox. Président bi atte si Sénégal pare na bu yàgg ci Yàlla, Yàlla pare na bu yàgg. Ñun rek la sant ne nañ sabablu, nañ ut, waaye nañ ut ci jikko yu rafet. Bu ci kenn xas koo xam ne bu ngeen bokkee mbedd, boo ko njëkkee gis ut foo jàdd, bu feebaree doo ko seeti, bu dee doo dem ci njulleem, bu amee xewu jàmm doo dem ndokkeel ko. Nañ mooy tandiku loolu. Law takaashaftum maa tadaafantum, loolu la yonentu wax. Ñi fi nekkee di xasante, ku dee fii lañ lay teg, kenn du la suul. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Jaru ko. Ut rek la, ut leen ci jikko yu rafet. Nit ku baax buy ut dafay ut ci mbaax. Nañ bàyyee mbon nit ñu bon ñi, te ñooñu sax Yàlla leen Yàlla jubbanti, defal leen jàmm bañ bàyyi loolu. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu, ci barke dëkk bii nga xam ne, ci barke dëkk bii nga xam ne, dëkk bii nga xam ne yonent bi gane si woon na fi Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, radiallahu anhu, ci barkeeb mag ñi nga xam ne dund nañ fii Koosi, ba bàyyi di wax ne ujaawiruhu bi Koosi wa huwa bi taybatin, ujaawiruhu bi Koosi. Koosi bëri na loolu lu ko bàyyi tudd ci fayda bii. Te dëkk yi am na dëkk yu bëri yu doon ngéej bàyyi jaar ci seen tur yi, waaye Koosi bàyyi tudd na ko lu bëri, te tuddee ko loo xam ne ñun ñëpp yàlla nañ ca egsi. Ya rabbi ya Allah. Kon ci barke ñooñu ñëpp yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Ya rabbi Yàlla, yàlla ko Yàlla def suñu réew, yàlla ñu Yàlla defal jàmm ju ñu xam ne jàmm la, te jël yeet Yàlla yi li muy bëri bëri, bàyyi mu ne jàmm ju am la ci doomu adama attan. Jàmm sax bu bëree ñu reyante, waaye yàlla ñu Yàlla may jàmm ju xam ne jàmm ju am, jàmm ju xam ne jàmm la. Yàlla ñu Yàlla defal loolu. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Cheikh Ibrahim, kullu aamin wa antum bi xeer. Maa ngi jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.